Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ndokkeel, di leen balu xaq, di leen ñaanal te di sàkku ci yéen ñaan. Ndokkeel bi li ko waral mooy béréb bi ñu daje te Yàlla ak lislaam yëkkati ñu ñu daje di fi fas yéene waxtaan lépp di ci biir kaadaru lislaam, di loo xam ne ñoo ngi ñaan Yàlla ku fi toog jëriñu boo fi jógee xam ne ànd nga ak njëriñ. Ndax nit dajale ñetti nit wax ak ñoom ba tàggoo ak ñoom te fàttaliwu leen Yàlla, fàttaliwu leen seen ëllëg, waxuloon di leen di jëriñ, dana ko layoo ñoom ëllëg, te buñ layoo ñu yey ko. Kon képp koo xam ne kii mu ngi waxtaan ak yow, nga dog say soxla, dog sa nelaw, mu wax la lenn loo xam ne du la jëriñ ëllëg, bu ngeen layoo da nga ko yey, te da nga loru, da nga ko yey waaye da nga loru, moom nag moo lay gën a loru. Ndax jullit waru la wax lenn loo xam ne tegu ko fu wér, te wax ak nit di ko wax lu ko neex ba mu gërëm la wala mu bég wala mu jox la daraam, te loola du dëgg, dara gënu koo diis ëllëg, dara gënu koo metti ci bàmmeel, dara gënu koo metti ci sukuraat. Ndax doomu aadama bi ko Yàlla sàkkee indi ko fii ci dun bi, lim ko sant lenn dong la, moo di jox ko boppam, jox ko léppam, wattandi ko lépp lu mu ko tere, fexe ba fu mu ko bëggul a gis mu fexe ba du ko fa gis, fu mu ko ndigal mu di fa dem mu fexe ba mu di ko fa gis. Jullit war a am melo woo xam ne moom lay melowoo, moom la wuuteeg ku dul jullit. Jullit nag bu xamee warugar bi ko war digganteem ak i waajuram, digganteem ak sëriñam, digganteem ak réewam, digganteem ak diineem, mu jóg du sàkk loo xam ne dina tax warugar yooyu mu mën koo taxawee ba mu mat, ba ëllëg buñ ko ko laajee fekk mu def ca la mën lépp. War na seetaat boppam.